Sunuy njàpp la wax ne juróom ñett la. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee jàpp nga njëkkee raxas say loxo ñetti yoon ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. La ca gën mooy nga beraate leen loxo bu ci ne nga raxas ko ñetti yoon, boo ko boolee muy juróom benn. Teewul nag soo boolee yaar yëpp raxas leen ñetti yoon mu doy, boo boolee yaar yëpp sax raxas leen benn yoon tam mu doy. Bu fekkee ndab la ngay jàppee dafa ubbiku nga war a as, kon da ngay dëngal ndab la ba raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as. Su fekkee ne nag say loxo dara takku ca nga jekki-jekki tàmbalee as, nga xam ndox ma soppiku wut, kon xëtt nga ndigal rek waaye dara nekku ca. Su fekkee say loxo takkoon na nga jekki-jekki as ndox ma soppiku nag, moom ndox ñàkk nga ko. Li tax mu ne booy tàmbalee njàpp da ngay raxas loxo yi ñetti yoon teg ci doonte sax dañoo set wecc, mooy dañ lu ko digal rek te xamunu lu tax. Nga xam ne boo doon jàpp ba yàgg njàpp mooma yàqu ngay tàmbaliwaat it la loxo yi set set, bu fekkee ndab la daa ubbiku ngay as, dañoo bëgg nga dëngalaat ndab la, raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as. Moom daal raxas loxo yi ñetti yoon moom ci booy tàmbalee jàpp, moo xam da ngay as, moo xam da ngay jàpp ci lu mel ne sat la mbaa baraada, nga xam ne asoo lu mu ci mën doon rek, raxas loxo yi ñetti yoon ci tàmbali bi sunna la suñu nu digal. Benn ngoog galaxndiku ba tey sunna la muy ñaar, saraxndiku sunna la muy ñett, fiiru sunna la muy ñeent, delloo masa bopp bi sunna la muy juróom, tooyal baaraam yi bala ngaa masa nopp yi ñu koy wax yeesal ndox, def ndox mu yees ci baaraam yi door a masa nopp yi sunna la mu juróom benn, masa nopp yi ci boppam sunna la mu juróom ñaar. Ak nag toftale farata yi nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk yi, ni alquran waxee ne faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Lu ci nekk nañ caa gaawantu rek, ndax ndegam leeraloon nañ ko bu baax a baax ci tasawudu sixaar, ku ko soxla mën naa delluwaat foofa. Lu ci nekk amoon na ay leeral yu gën a yaatu.